Déglu kàddu ci Joola, kay déglu kàddu ci Pulaar, kay déglu kàddu ci Sereer, kay déglu kàddu ci Wolof.
Salaamaaleykum mbokk yi, maa ngi leen di nuyu bu baax ci turu Aji Sax ji borom yërmande, te di sant Yàlla bu baax ci ñëpp ñi nga xamante ni ñu ngi ñuy déglu saa su nekk. Mbokk yi, di amaat mbégte bu baax ngir mën a sóobu ci kàddu Aji Sax ji, muy kàddu gi nga xamante ni moom rek moo mën a am gindi bu leer, waaye kàddu gi nga xamante ni moo ñu mën a xamal lan mooy coobare Yàlla, jaarale ko ci kàttanu Xel mu Sell. Mbokk yi, nuyu naa leen bu baax kenn ku nekk ci yéen, te di amaat mbégte bu rëy ci sama xol, waaye tamit di gërëm Yàlla bu baax ci ñëpp ñi nga xamante ñu ngi déglu suñu njàngale, ndaxte li ñu ci jublu rek mooy xamle xibaar bu baax bi, waaye tamit jaaree ci kàddu Aji Sax ji nit ñi xam kan mooy Yeesu Christ ak li mu def ak dund gi muy xaar kenn ku nekk si ñun ngir ñu mën koo dund. Loolu moo ñu yóbbu, te loolu mooy waral ñuy séddoo ak yéen xibaar bu baax bi. Defuñu ko suñu mbégte bopp, defuñu ko ngir mbégteem kenn, defuñu ko ngir sàkku ci ndamu kenn, wala ñu man ñoo gërëm, wala tamit ngir bàkku ci, déedéet. Dañ koy def ndaxte kàddu Yàlla la, dañ koy def ndaxte loolu mooy coobare Yàlla, dañ koy def waaye yellowuñ ci dara muy gërëm ak cant lu tukkee ci nit. Waaye Aji Sax ji rek, moom rek mooy ki nga xamante ni moo yelloo ñu gërëm ko, delloo ko njukkal. Mbokk yi, tey dinaa xuus ci benn ponk bu am solo, mooy kan mooy may ki nga xamante moom mooy aji ngëm ji mu mën a dund dund chrétien. Kan moo koy may doole ngir mu mën a dund dund boobu? Ci lan lay sukkandiku? Lan mooy wéeruwaayam? Kan mooy nekk ci ginnaawam di ko bëmax saa su nekk ngir mën a dund dund googu? Ndaxte xam nga ne niki doomu aadama amul kenn ku mën a def coobare Yàlla ci dooley boppam, déedéet. Ndaxte doomu aadama saa su nekk dafay daw teewaay Yàlla. Loolu dafay ci njëlbeen ga ci gis ko ci dund ak Aadama ak Awa, gannaaw ba ñu bàkkaare, ñoom ñoo doon daw Yàlla. Ci waxtu boobu Yàlla ci bopp mooy wëlbatiku saa su nekk di dem jëm ci doomu aadama. Kon nit rek bu dul kàttanu Yàlla ak dooleem, kenn mënta dund dund gi muy xaar ci ñun. Loolu dafay lu am. Kon kan mooy nekk ci suñu ginnaaw? Kan moo ñuy bëmax? Kan moo ñuy dooleel ngir ñu mën a dund dund chrétien boobu? Tontu bi mooy Yàlla ci boppam la, ndaxte moom ci boppam te it aji ngëm ji ci boppam amul benn kàttan, benn doole, dafay ku néew doole ngir mën a dund dund boobu. Kon nañu jàng kàddu yi ndaw Paul wax ci Philippiens saar 2 aaya 13. Déglu ndaw Paul li mu wax, mu ne ndaxte Yàlla ci boppam mooy jëf ci yéen. Paul nee na Yàlla ci boppam mooy jëf ci yéen ngir ngeen fonk coobareem te di ko jëfee. Paul mi ngi wax ak jàngu bi nekk Philippe, ne leen yéen aji ngëm ji, yéen ñi gëm Yeesu Christ, ndaxte Yàlla ci boppam mooy jëf ci yéen, Yàlla ci boppam mooy amal jëfam ci yéen, Yàlla ci boppam mooy jëf jaare ci yéen, Yàlla ci boppam mooy wane dooleem ci yéen, Yàlla ci boppam mooy jiite seen dund. Lu ko waral kon lan mooy jeexintal lu lépp di Yàlla di jëf ci ñun ngir ñu mën a fonk coobareem? Yàlla li mu bëgg gannaaw ba mu ñu musalee, gannaaw ba muy jëf ci suñu dund ngir ñu mën a fonk coobareem te di ko jëfee. Du rek xam coobare Yàlla, waaye ngir jëfe ko. Kon taalibe Yeesu bi gannaaw bi mu muccee, gannaaw bi mu xamee musalkatam, waaye li Yàlla di xaar ci ñun mooy di ñu seetaan, dafay ànd ak ñun suñu dund saa su nekk, waaye li muy xaar ci ñun ngir ñu mën a àgg ci mat, ci xam lan mooy coobareem ba pare te di ko jëfe. Dafay tiis bu mag ci xam coobare Yàlla ba pare duñ ko jëfe. Amul benn njariñ ngir xam coobare Yàlla ba pare doo ko jëfe. Kon taalibe Yeesu dañ koo woo ci xam lan mooy coobare Yàlla, waaye di ko jëfe. Waaye loolu lépp du ci dooleem, loolu lépp du ci kàttanam, waaye Yàlla ji jëf ci moom, dooley Aji Sax ji, kàttanu Xel mu Sell mi koy bëmax saa su nekk ngir di ko xamal lan mooy coobare Yàlla ngir mu war ko dund. Mbokk yi, moo tax ndaw Paul wax ak jàngu bi nekk Philippe ne leen maanaam ndax Yàlla ci boppam mooy jëf ci yéen. Mbokk mi, ndaw mbégte bu rëy, ndaw bànneex, ndaw ndam gannaaw Yàlla ji jëf ci ñun. Mbokk mi, bul mas a bàkku ci sa doole bopp, bul mas a bàkku ne dundu chrétien mi ngi wéeru ci yow wala sa xam-xamu bopp, déedéet. Waaye Yàlla moom mooy jëf ci yéen ngir ñu mën a fonk coobare. Mbokk may déglu, nañu fonk coobare Yàlla. Sama ñaan mooy Yàlla barkeel Man ak yow ngir ñu mën a fonk coobareem, wóori coobareem saa su nekk ngir du ko jëfe. Mbokk yi, na la Yàlla barkeel ci ay bii nga mën ci am gindeeku bu leer saa su nekk sa dund. Jërë ngeen jëf, wooy leen dem ngir abonné, ngir déglu kàddu Yàlla te déglu suñu njàngale ba beneen yoon.